Yéen ñiy safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Dale nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Mbasum Covid 19 bi la ñu koy dooree ak ñetteelu ko vague bi. Ñi nga xam ni nag ñooy yëngatu ci wàllu ko faj mi wane nañu seenu ko njàqare ci cas yi nga xam ni moom mooy yokku. Waa SAMES di Syndicat autonome des médecins, pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal, seen bureau exécutif bi moo daal di daje, daal di amal nag waxtaan ci mbir mi ngir yëglu ba noppi nag di sàkku itam ngir askan wi daal di rek dëppoo ak mesure barrières yi. Ci noonu nag ñuy sàkku ci état bi ngir mu tere bépp xew-xew bu bokk ci xew-xewu diine yi, xew-xewu aada yi, ba ci xew-xewu politique yi, ndax rek nee nañu loolee day bokk rek ci liy lawal jàngoro ji. Ñu des ci lu soxal mbas mi ba tey ak yokkute kaa yi nga xam ni moom la ñu ca nemmeeku. Seydou Gueye di ku yor kàddu njiitu réew mi nee na nag gouvernement bi du moo waral rek yooyu lay yokkute ci cas Covid yi, ndax nee na si jamono bi nga xam ni njiitu réew mi moo ngi doon amal tournée yi, lim bu néew la ñu daan am ci mbas mi, te fi nga xam ni nag la Macky Sall jaar yépp gisaguñu fa rek yokkute ci ay cas. Loolee nag da koo xamle ngir tontu waa opposition bi nga xam ni dañoo joxoñ baaraam Macky Sall ne rek tournée yi nga xam ni moom la doon amal ak mbooloo ba mu ca daan dajale moom moo waral rek cas Covid yi daal di yokku. Noonee la ñuy jàllee ci xayma bésu tey bi yemook talaata 13 ci weeru juillet atub 2021, ngir dëgtal leen rek xayma bésu tey bi. Waa ministère de la Santé xamle nañu ni si 1807 test yi nga xam ni moom la ñu jot a amal, 354 yi ñoom ñoo ci am doomu jàngoro ji. Mu bokk ca 144 ñoo xam ni ay jegeñaale way tawat yi la ñu woon te waa kër docteur doon leen topp, ak 210 ñoo xam ni ñoo ngeeg doomu jàngoro ji te kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee. 17 cas grave moom la ñu am, di ñi nga xam ni ñoo nga Sowétas ndax mbas mi dalee na lottal. Juróomi doomu aadama lim nañu ko si ñu faatu yees ci mbas mi. Loolee yóbbu limuk ñi faatu bi mu duggee ci réew mi ak léegi ba si 1201 doomu aadama. 111 way tawat si ñi nga xam ni ñoom la mbas mi tëraloon daal dinañuy wër. Jamono ji nag 3114 way tawat ñoo nekk ci loxol docteur, ñu leen di faj ba léegi. Ñuy ñaan suñu Borom yëkkati leen si jàmm. Ñu woyal àddu si coowal 94 milliards yi nga xam ni moom moo fi amoon. Tey nag chambre d'accusation bi daa jubluwaat ci appel bi nga xam ni ñiy layool njiital Pastef bi di Ousmane Sonko ñoom ñoo ko defoon ci mbir mi. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu daal di ubbi benn information judiciaire ci coowal 94 milliards yooyu le. Di fàttali, coow loolu daa aju rek ci mbirumu titre foncier numéro 1451 R bi fi juróon coow te Sonko saisiroon ci doyen des juges d'instruction ci plainte bi nga xam ni defoon na ko contre Mamour Diallo nekkoon directeur des domaines, Tahirou Sarr nekkoon directeur cadastre, ak ki nga xam ni moo di Meissa Ndiaye mu leen doon toppee nag wàllu ko luubal moomeelu ko askan wi. Ñu woyal ba tey àddu jëmale ci OFNAC di kuréel bi nga xam ni mooy xeex luubal ak ger. Njiit li di Seynabou Ndiaye Jaxate nee na nag problème mu Afrique mooy corruption, di maanaam ger, ndax nee na rek mooy jafe-jafe bi gën a mag bi nga xam ni moom mooy gàllankoor yorinu ko réew yi ak li koy suqali. Loolu nag moo tax rek ba bépp secteur boo dem daal di ko fay fekk, te ñi nga xam ni ñoom ñoo ci gën a loru nag nee na mooy néew si doole yi. Loolee nag mooy ko xamle ci ba ñuy màggal juróomeelu édition bés bi nga xam ni moom la ñu jagleel xeex ger ci Afrique bi yépp. Ñu daal di wax ci leneen te mu xewee ca daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofee nag benn ndongo buy wuyoo ci turu Moussa Bayo di jàngee ca fac droit la ñu daal di tëj ci 2 ati kaso, te 6 yi nag da koy daal di tëdd. Moom nag mbirum sàcc la ñu koy toppee, ndax nee nañu rek daa bokkoon ci benn groupe boo xam ni dañoo agressé woon benn agent bu liggéeyee ca hôtel Teeru bi. Moom nag ba ñu koy déglu daa weddi lu ni mel, ndax nee na laalewul ci lu jege wala lu sori ci boobule agression nga xam ni ci buntu UCAD bi nekkee ci corniche bi la daal di amee woon. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di oustaz Makhtar Sarr. Moom nag gannaaw bi Wally Seck retiré plainte bi nga xam ni moom la defoon ci moom, àdduna ci page Facebook am mu xamle fa ni yónniwul rek kenn ngir mu dem di dox tànki jàmm ci ki nga xam ni mooy diggeem ak Wally Seck. Mu teg ca ni nag moom mënoon naa bàyyi rek ñu daal di dem ci yoon, ndax moom pare woon na te 10 avocat taxawoon nañu ngir daal di koy layool. Ak lu mu ci mënti doon rek, moom imam Makhtar Sarr nee na 11 août boobu dina am, te bu amul ci anam boobu itam dina am ci beneen anam. Noonu nag jaajëfal na ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo ko doon taxawu ci mbir mi. Ñu jeexal ak Omar Baye Pène. Moom nag gannaaw bi ñu ko gëjee gis torop ci scène musicale bi ay weeri weer nag moo ngi doon waajal ngir génnee benn album.
Waaye nag ay fan yu néew gannaaw bi nga xamee ni xamal na ko ay melomaanam, nee na nag si la ñu piraté boobule album, ba tax muy ñaan askan wi kenn rek bañ a dem daal di jënd album boobu ngir xeex piraterie bi nga xam ni daa bokk rek ci liy rey artistes yi. Ci noonu mu xamle ni album bi ci ay plateforme digitale am rek lañu ko mën a fekk jamono ji, waaye nag balaa yàgg dara dina joxe xibaar ci bu disponible ci CD ak clé USB yi. Ci la ñuy ndar képpe xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.